Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Saydu haza zaman yaati wa yuxaalifu al ulama fa kafaru bihi la bàyyi lay wax. Wa yadu biddiini wal huda ila Allah. Man tabi'ahu wa saddahu yahtadi wa kazalika yahliku man kafara bihi. Bàyyi lay ko waxal boppam. Bàyyi lay moo ne sangub jamono. Wa saydu haza zaman mu ne yaati wa yuxaalifu al ulama, kon weddi gi ci borom xam-xam yi yàgg na, yàgg na de. Wa saydu haza zaman yaati wa yuxaalifu al ulama wa fa kafaru bihi la bàyyi lay wax. Wa yad'u bid-diin wal huda ila Allah. Mu ne wa man tabi'u, kon sant Yàlla la, wa saddaxu dëggal ko yahtadi, wa kazalika yahliku man kafara bihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gëm ñoo gëm ki
Yàlla yabal jamaan.
Wax leen alhamdulillahi rabbil alamin. Sagam ñoo gëm ki Yàlla yabal jamaan.
Waa alhamdulillahi rabbil alamin. Sagam ñoo gëm ki Yàlla yabal.
Tuuba li xaadiri ajaaba da'watahu daaxilooyoona bi xeer ni laay.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallahu intiha.
Kon Baay Laay moo waxal boppam ne may sangub jamono.
Ndeysaan.
Moo waxal boppam ne ku ma topp dëggal ma texe na, waaye alku ne képp ku ma weddi. Moo ko waxal boppam ak li yërmande yey bari bari bari. Mu ne képp ku ma weddi alku.
Waylun li munkari wa sabba da'wata mafaza ya saduwa lil amri wa
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallahu intiha.
Moo wane wa ma ala rasul ilal balaagul mubin. Ñu ne ko dëgg la, li bàyyi lay waxal boppam laa lay wax. Mu ne yonent waru ko lu dul mu jotale. Ah, loolu am na. Mu ne ana balaxtu, mu ne matal naa.
Dëgg la.
Wala déet. Wa qaala ana mursalun ila kafaati xalqillah.
وقال أنا مرسل إلى كفاءة خلق الله.
وقال أنا مرسل إلى كفاءة خلق
Kon bàyyi lay waxalu nu ko ko, moo ko waxal boppam. Bind ko ci xutba bi. Ku ne yonent li ko war mooy jotale. Waaw, loolu lu wér la, alxuraan la. Mu ne ana balaxtu, mooy ne man yonent laa te matal jotal naa. Wa qaala ana mursalun ila kafaati xalqi.
Njoolo waxaala ana mursalo baylay ila kafaati xalqilay.
أنا مرسل إلى كفاءة خلق الله.
Waa kon lu xew looy oote? Ni liya'buduhu muxlisan kama fi kutbi.
Njoolo li ya'budu wa muxlisan kama fi kutbi nazal.
ليعبدوه مخلصا كما في كتبه نزل.
Wa ma umiru illa liya'budu llaha muxlisina lahu diin. Fa bay lay wax loolu. Liya'buduhu muxlisan Kama fi kun bihi nazar.
ليعبدوا ومخلصا كما في كود بنذر.
Walaay liya'buduhu muxlisan kama fi kut bi nazar.
Waa ñando o yaa mahsaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Taal insaan wal jinna liyaxlisu ibad.
الإنسان والجنان ليخلصوا عباد الله.
Walaay daal insaanu wal jinnu liyaxlusu ibadallah.
Waa bàyyi laay oote na jàmmaarloog nattu bu ne nag dajeeg tubaab yi. Xam nga wax naa leen ne nañuy bàyyi xel ne bokk na ci màndarga yenent faw mu am ay noon. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al insi wal jinni. Mu ne yuuhi ba'duhum ila ba'd zurufal qawli ghururan walaw sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wa ma yaftarun. Faw ñu wax, waaye le chien aboie, la caravane passe. Man dama yaakaar ne sunu koor gi moo tax gaa yi seen xol yi tàng. Jàmmalaay ni mu feese, bàyyi lay ku koy xool si mbooloom Yàlla boo am arrêt cardiaque. Wallahi al azim. Ñu ngay wax nag di sos rek, di sos rek. Yàlla ngi naan xul jaa al xaqu wa zaaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Ne summa sadaxnaahumul wa'da fa anjaynaahum wa man nasha wa ahlakna al musrifin. Ku ko fi musa wedd rek Yàlla dina la alak. Ku ko fi musa wedd rek. Nee na maa diggoon sama yont dox leen sama kàddu ne dinaa leen dimbali. Mu ne waaye sama kuréel bu ñu jàmmaar lool nee na ndarmel la. Sama sadaxnaahumul wa'da fa anjaynaahu amul. Bàyyi lay oote ba am 66 at mu ngi ne la tëdd ci jàmmalaay. Seydina Isaa ñëw wuutu ko, toog si xilaafam 40 at mu ngi ne la tëdd Cambérène. Ana ñi fi oote woon ndoo woon ak Seydina Limaamu ñëpp alko nañ. Moo tax damay wax naan nit bu xelloo oote boo xam ne am moo la mag warantewuñu ko, moo mag sa waajur merentewuñu ko, say maam bàyyi ka fi dem tee nga ka fee bàyyi te xam ne fi nga koy bàyyi. Ku mënul téye géej gi ak say loxo mënoo si oote bi dara. Moo tax Yàlla tëral ko nii si booru géej. Tey la lan du guddi ñaanam. Seydina Isaa ne fekk ñun di dundal guddi ñaan gi. Seydina Mandione ñëw doon nag oote bi màgg rek. Seydina Isaa mu Seydina Mandione ñëw di ko màggal muy gën a màgg rek. Seydi Maam Alassane Laay ba Seydina Abdoulaye mi nga xam ne 50 at mu toog fii nu toog di siiwal oote maamam. Wallaay li ñu war a sant Yàlla bari na. Hamdan lahu bi tulu'i shamsi maghribana faradda layla naar ba'da zuluma.
آمن له بطلوع شمس مغربنا فرد ليل نهار بعد ظلمات.
Wallaay alhamdu hamdan lahu bi tuluhi shamsu maghribana farada layla nahar ba'da zulumat.